Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Télé merci xoolal.
Mhm.
Télé merci xoolal. Ma xawee tane, xam nga toog naa presque benn 2 mois, 3 mois kenn gisuma. Boobu maa ngi tëdd feebar, mais kenn xamul.
Taa Fatima.
Mais bi ma xawee tane tuuti rek dem di live, dama taal live bi, live tuuti rek dawaat daw tëddi.
Dëgg la.
Affaire yi di ma def noo xam ne ma rek ma woo sama yaay di yuuxu di jooy. Sama yaay naan man nee naa la nga bàyyi greffage yi, bàyyil greffage yi.
Fatima Tanja wu jëm.
Ma ne ko greffage yi duma ko bàyyi, damay liggéey. Mu naan man bàyyil greffage yi.
Waaye tamit est-ce que tam daggoo tam nag karawu jinne comme yow moom ay meer ak ñëpp la ñuy dagg seen karaw yi di la jox.
Man dama ragal ni man jin ki ma mujjee dagg karawam kooku jinne la, dafa soxor. Est-ce que tamit kooku jàppale wu ma parce que ni ma doon tëddee
Ah waa baax na. Ah lii ngay jaay
Loolu tamit
ba guddi di jël closure 5 5 yi di ko takk sama baat.
tubaari kàll yëfi jinne la.
loolu tam jar naa lijjanti de.
Ah, baax na, jar na lijjanti de baaba la dama.
Loolu moom xaru la, xaru xaru.
Jinne la.
Ah, mais maman daal.
Man nag sama problème mooy man affaire yi gëwuma ko parce que man duma pratiquer, moo tax gëwuma ko.
Waa yow gëmoo ko, dafa am tubaab nga.
Wax dëgg. Non, nekkuma tubaab de, je suis sénégalais fier d'être, mais c'est que sama problème mooy loo gëmul du la sonal.
Non non.
Du la sonal, waaw.
Man gëwuma ko.
Dëgg la, doo gëmul du la sonal.
Man sama yaram bu taayale dama naan ah damaa sonn, xaaral ma jóg dem doxantu ci, suma paree mooy loolu.
Mhm.
Billaahi wallaahi wal kitaabi, du ma takk du ma naan, samay doom duñu takk duñu naan.
Soo ko gëmee rek lay ñëw. Soo ko gëmul du ñëw.
Man moom gëwuma ko. Man seet sax bu may seetal dama naan day fen, li muy wax du dëgg.
Mhm. Boo ko gëmulee du ñëw.
Waaw, la plupart tam bu yii boo ko gëmee dalay def loo lu la dal danga naan dañ la liggéey da ngay mu ngi non am na am na am na de.
Am na nag.
Man buñ ma koy def tam man moom wax dëgg Yàlla man moom buñ ma koy def man moom yëguma ko.
Maman naa jaayoo jaaylu ko moo tax, mais doo comprendre.
Am na de. Te ku ne amul dalaa dalul.
Suñu TikTok bi dafa garaaw de. Maman ndaak mii sax ñam na, maman ndaak mii mës na ñam.
Ku ne amul. Ñam naa ñamati
Fii duñu bàyyi kenn.
Man mii
kay.
TikTok bi dafa garaaw de.
Ñam naa ñamati kay.
man mii man na laa sa ñam lu yóbbu ngelaw sax sànni nañ ma ko alikal za ko fent. Comme li may bañ a wax rek, sang bi nee na naa bàyyee wax loolu rafetul naan man lii laa, waaye man moom loolu laa xam nga loolu moom buñ la ko maa ma gën a xam loolu rek may bëgg a wax.
Waaw.
Ah ok.
Salaam waaw.
Dëgg la de.
Waa doo ko fi yeggalee nag.
Lu nekk lañ ma sànni ngelaw ak lu nekk. Man de billaahi wallaahi man de su ma demoon bay toog ci sëriñ naan ko pour liggéey, parce que loolu dof la wérul. Di toog ci sëriñ amoo dara loo koy wax. Yow sëriñ kay boo toogee ñaan ko yow kay ci say projet, te la plupart ñi liggéeyaate ñoom avancé wu ñu de, seen lépp a bloqué. Parce que yow déjà doo xool say problème nii sa lépp bloqué wu, ngay toog naan yaa ngi liggéey keneen pour ñu bloqué la.
Amuñu dara.
Kooku tamit loolu tam c'est bizarre de. Lu waay def sa bopp
Looloo fi am.
Te dañ leen di yéene sarax.
gis nga fii lu waay def ci sa kaw lay këpp, barki yonent Yàlla Muhammad.
Wóor na Yàlla, moom laa wax ca commencement ba.
Nit lu mu toog def lu bon tôt ou tard balaa dee suñu borom won ko ko.
Wóor na Yàlla.
Dëgg la.
Lu bon boo ko defee nit day këpp ci sa kaw.
Bu feeñu ci moom, feeñ ci njabootam.
Dina feeñ ci yow wala mu feeñ ci sa njaboot foofu rek la.
Waa léegi boo ko defee jël oto di ñibbi si accidenté nag, nga dem benn dëkk rek jël fa oto di ñibbi si.
Non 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 non, kaay na ma wax la Ramdu, yaa ngi wax sànq naa danga koy def jóge fa accidenté. Doo mës a accidenté, dangay dem lu yàgg nga soog a souffrir lu metti li nga doon def, say doom di ko souffrir, nga ne lan laa def Yàlla, fekk ñi nga tooñoon la.
Wala nga dem ba yaakaar say doom, dem ba foog ne màggale nga noppalu, ñi neet ñi
Waxa
Hmm.
doon agresseur, ñi doon gainsman, ñi di
Aha, mi
dëgg la.
sàcc.
ngi noonu nag.
Waa karma dafa exister, mais tamit loolu tamit jar na xalaat Babelo.
Le karma is a bête.
Parce que jël oto nii di ñibbisi rek, demoon benn dëkk nii xëy fajar ne da nga dem ci dëkk yi ñëw jël oto rek horaire wala dara rek mu këpp.
Luy loolu.
Lan ngay wax? Nit ñi dañoo
Yow
Waaw, c'est que nag
bon.
man mi toog fii.
genre yooyu nag Ramzis, nga xam nga ni boo koy def sa xel du xalaat yooyu yëpp, ba pare Yàlla dalay may pouvoir boo xam ne yow doo accidenté, doo def dara.
Ndeysaan.
Seytaane, seytaane,
Dangay ñibbi sa kër nag toog ay at yëf yi di ñëw nag nga naan lan laa def Yàlla.
seytaane moo lay may doole, seytaane.
Yow xamoo mbirum Yàlla, yow. Dalay bàyyi nga def ba pare.
Rox su comprendreul sax lu ma koy expliquer.
Non, man maa bëgg a comprendre, xam naa li nga may wax de parce que
Comprendreul maanaam. Non non, affaire yi kii na. Affaire yi kii na, mais nit ñi barki Seydina Muhammad dañoo bon, bëgguñu kenn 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 ne day dem. Non non, bëgguñu ko. Loolu moom duñ la ko may moom. Boo bëggee dem nii say tànk la ñuy ne di la def ay affaire ay diw bu ma raw bu mu am lii na sonn na tëdd di jug, yooyu la ñuy def. Te alors que dañuy xam ne yow mii da nga am ñaanu way jur, da nga am ñaanu ndey.
Loolu Yàlla ñëpp ñëpp sa wërsëg. Wóor na Yàlla.
Te gisoo wujj yi bu ñuy wujj dem ba jamono yàgg, seen doomu wujj yi tekki, ñoom seen doom yi tekki ñu, parce que la ñu leboon, lu ñu leble woon la.
Kese.
Waaw.
Lu ñu leble woon moo tax gis nga nii di nga liggéey nit di sonal ko nii tuuti nii de, mais après bu la Yàlla di du tourné waatal liggéey bi da nga naan ndax Yàlla mi ngi am ba tey.
Mhm.
Yàlla da lay seetaan da ngay dem rek di yàq doomu jàmbur yi, mu
Mhm.
Ba pare liggéey yàgg
lay may courage.
Mhm.
yàgg day toj. Yàgg yàgg day toj.
Yàgg yàgg day toj.
Day toj.
Day toj de.
Lan moo toj?
Daa toj kay, moo tax may daanu di jug nii.
Rama bàyyi ñu tamit.
Bi duulaale de.
Waaw.
Yéen kii xamoo leen ko kii de ku dara saful toog jàpp ñoom.
Eh, laajal Babelo, daanu naa ba pare ba jug. Yow dama daanu ba pare nga jug, nga door a yëg ci live bi de. Dama fi tax fu nekk nii jug naa.
Luy loolu
Fii de daa daanu fële ca live laa baroon ñëwaat taalaa daanuwaat fii ba pare soog a jóg.
Man de kama kii yoon naan ma dinaa liggéey sanday, ma ne ko doo dem looy xaar kuy def du ko wax.
Mënul ci yow. Mënul ci yow Tuuru ndayam doo maraam.
Man de toog nañ fi sax man dëbbal ma ci TikTok bi, dëbb fi ay rein ak dëbb fi noqas ak lu nekk. Xale yaa ngi nii gën a nekk ci jàmm ak dañoo football woon sànq la ñu.
Jàmm rek ngay am barki Sëñ Tuubaa, gisoo borom xol bu rafet di am lu bon.
Dëbbee dama
Ma
Biñ dëbbee dama tiit.
Jàmm.
Man jirim laa, aw ma ndey aw ma baay, lu ma waay def day këpp ci sa kaw.
Biñ dëbbee dama tiit.
Mu jéem mënuluñ la dara.
Yàlla moom moo may protéger c'est Dieu qui ma protège.
Billaahi.
Moo tax def nañ ba sonn, mujj gi toog nañ noppalu focus ci seen yëfi bopp. Da ngeen a foog ne ñëpp la ñuy sëriñtu mu jàpp.
C'est pas les marabouts, c'est Dieu.
Gis leen nit ñi rek ñuy dem nii de, barke Seydina Muhammad. Du ñëpp la ñuy liggéey de. Am na ñoo xam ne boo yóbboo seen tur cax sax ci sëriñ, sëriñ bi day tiit, danaan la turu kii nga ma jox kan la?
Dafa diis.
Danaan la tur bi lii xaw na maa rey démb ci guddi. Yee, je ne peux plus.
Te bu dee ku honnête sax donc su day lekk sa xaalis ne la liggéey naa ko te du la laal.
Sëriñ bi buy jël tur bi di ko xaatim tubaarikaala mel ni dañ koy won ba di jël carrément, muy dem di dikk naan la ikkam man tur bi nga ma jox yow, man lii sonn naa, man jaaxle naa.
Dafa neex.
Man de Man tur bi damaa
Kii dafa neex.
Man wéet Nekkul nit
wedd wedd ba nelaw. Man tur bi damaa wedd wedd ba nelaw, gisuma dara.
Waa dama wér ba sonn, mais kii nga ma indil ku mu doon, man gisul dara, man gisul dara, xool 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 gisul dara. Nekkul ne tur yëpp la ñuy yóbbu ci sëriñ bi. Laajal man ka ma yóbbu woon.
Du tur yëpp ay jàpp.
Dañ ne ko ikkam tur bii nga ma, man gisul dara, kii nga ma indil.
Cëppal la la yóbbu cëppal.
Cëppal Ak bi sëñ Tuubaa ne damay fas bël ba ne ko man gisul dara, ikkam kii nga ma indil ku mu doon, gisul dara.
Cëppal la la yóbbu.
Ma ne ko
Pël bi baa du pëlu daara Jolof.
Danaan Kii de fanaane naa weddi ba fajar, weddi ba fajar, gisuma dara. Kii kum doon, kii kay bàyyi ko mu dem rek.
Naan ko kii biddeewam dafa ànd ak ndox, kii ku mu doon, kii nga ma indil kan?
Kii kenn mun koo jàpp.
Pël ba naan ko.
Pël ba bu sonnee day bàyyi.
Naan ko kii biddeewam dafa ànd ak ndox, kii nga ma indil ikkam ku mu doon, kii ni kan?
Boobu mujj na laa.
Dangay nangu ndogal kii moom ci moom dara. Doo
Waaye la nga tëdd bu jaree fekk la.
Ah.
La nga sa néeg bi.
Kii Yàlla moo ko taal. Kii dangay sonn.
Am rawaanu ndox dangay sonn rek.
Kii dangay xool nga bàyyi nga dem sa yoon, nga tëdd nga noppalu, nga nelaw
Dangay defa def ba sonn doo ko mën.
Nga toog
nga bàyyi mu dem mu toog.
Yàlla moo ko def lii mu dee. Yàlla moo ko may lii mu am.
Taal dangay doy la Yàlla suñu bër kii kam kii nga ma indil kam.
Xanaa gisoo.
Kii wedd naa ba min wi ma naan ñondi tëddaat.
Wedd naa min man gisul dara.
Ma Weddaat ba fajar ma julli naan yondi tëddaat.
Man dugg naa xelwa man gisul dara, kii nga ma indil.
Mais kii moom kii gisuma dara, kii bàyyi ko rek mu dem.
Babelo nag moo gën a neex nag.
Man gisuma dara.
Est-ce que xam nga ne Babelo moo gën a neex sax rox Babelo mii. Babelo dafa neex ikam kii xool naa xool gisul dara dangay
Xanaa xamoo Babelo ay bal lay wax. Babelo dafa neex. day am yu mu yiitamal la ci suuf.
Babelo ay bal lay wax. Mati Gueye, Babelo ay bal lay wax.
Ajaratu Mati Gueye Jóob sama waaji, loolu kenn mësu koo gis, barki Sëriñ Saar. Dama xam ne am fit weesuwul nga fekk turu soxor musóor naan danga koy yóbbu ci sëriñ. Ma ne ko dëgër musóor.
Arwa ba de ku ko fekk mu toog. Arwa ba capable na, am na fit day liddeeku nga jël turam ne danga ko yóbbu ci sëriñ, dangay sonn.
Ma ne ko fekk dëgër musóor.
Sëriñ bi buy xaatim commencé rek Ñoom Maam Bàccoor Gueye ñëw, rab yëpp ñëw wër ko.
Barki sëñ Tuuba Mbàkke. Ñoom Mbam Bàncoor Gueye dañuy ñëw.
Ñii di ko dóor leket, ñii di ko dóor ay koom.
Ñoom gumburu yaata ba pare temps yi sax na ngóor ñëw na ngóor. Xamoo ngóor séeréer.
Bu tudd ngóor damay daanuwaat, foofu laa bokk, bu ko tudd.
Ah, ngóor ñëw na de, ngóor temps yi mu ngi ñëw ci man normal. Démb tiim na ma jox ma ñetti petaaw.
Adama ngir Yàlla doo ñëw yéegaat.
Ngóor a ngi ñëw normal.
Bul tudd ngóor.
Delloo ziar milk zo. Ngóor a ngi ñëw. Xanaa xamoo nekkul na ñëpp la ñuy liggéey di ja barki Yàlla ñuy liggéey dañoo bari xaalis rek. Man de bu ma naree toog ci sëriñ naan maa ngi liggéey nit, Yàlla na ma fa Yàlla rey ma dee benn yoon.
Billaay billaay.
Jamais de la vie.
Sëriñ yi dañuy lekk seen xaalis rek.
Dañuy lekk sa xaalis rek.
Non nit booy toog sax di liggéey Pape Cissé, xanaa danga naan Defaral ma ci sama njaboot.
Ak sama bopp.
Pape Cissé dafa ma bloqué Caam.
Aaral ma ci sama bopp. Yow nga wax ci say projet, ci sa wàllu liggéey.
Waaw. Aha.
Comprendre naa aar muslaay ci yow. Waaye toog defal ma diw lii, bloquel ma diw, bu diw dem ay mbiram, na def lii, na def laa, na mu ngi nii. Barki sëñ Touba. Ba pare léegi nag xam nga léegi lan lañ xawal, léegi dangay am sa waaju baax ku la bëgg
Ah, Rasul sama doom bi ziyaar naa la.
Dañ leen di dëddale.
ñu dem yàq ko.
Dañ lay dëddaleex moom. Dañ lay dëddaleex moom.
Ñu yàq ko. Man
Koy yàq de.
Wala
def nañ ma
Ako ñoo soxor.
Pour le plaisir.
Moo tax ku yóbbu am ku baax rek nëbbal ci suuf.
carto baby. Wala ñu may la ko ba pare sax soxoraale waat ci suuf dem yàq ko. Bu ñu waxee wax mënu ñu dem ci sëriñ yi. Moom kañ léegi fu mu ne nii guerre rek, guerru sëriñ rek. Bu ñu la mënul lee ci sëriñ dara ñu boole la ak ay woyu ñu rey la.
Yàlla baax na. Comme léegi moom àddina bi noonu la tëddee.
Man de sëriñ mënul ci man dara. Man de fu ne nga yóbbu. Nga yóbbu ba sonn.
Yàlla baax
De seen devise mooy doo dem, duma dem te kenn du dem. Duma dem te kenn du dem.
Sëriñ tu nii da ngay dem ba da ngay am confiance. Man gis naa ñuy toog ci TikTok bi di menacer, su ma defee li may def, su ma defee de su ma waa dañuy dem ba dañuy toog parce que non loolu ñoo yooyu noonu ñi koy def, man pour man wéruñu.
na. Te ñooy Yàlla.
Loolu bu doon fii Allemagne dañ lay defal thérapie. Yaa ngi dégg, ngay waxtaan ak nit ñi ñu lay defal thérapie.
Chaque jour nga dem rendez-vous deux heures de temps.
Parce que yow boo demee ngay toog ba yow bay fàtte Yàlla.
Waaw waaw.
Parce que sëriñ des fois da leen di jay. Xam nga sëriñ boo ko tàmmee nii, xanaa xamoo sëriñ tu bu bëri boo ko tàmmee da ngay dem ba da ngay mel ni ko am dépression. Yow da ngay feebar sax grippe.
Da ngay dof sax.
Rox noonu lu lay dof loo da ngay foog ni lépp sëriñ moo ko mën a régler.
Waa
Yow da ngay teg
non c'est
Xaar ma nuyoo, bàyyi leen ngeen siif comme man léegi élément Rox la.
Yàlla fële.
Rox si la nag, yaa ngi ci jàmm. Mais Rox baby, comment tu vas Rox, ça va, comment
waa chéri, ci loolu yaa ngi ci jàmm.
Carto vulgaire nga carto.
tu?
Ça va waaye kii voix bi neex na di, kii kan la?
Non non. Eh
Kii sama doom la Rox, kii mooy Rasul sama doom.
Fii la
Macha allah.
Moo nekkandoo fii Dubaay.
nekk carto dara safu ko nee na si yow la bokk.
yii ba mu bëri doole Rox rek laay déglu suba
Dégg nga loolu. Dégg nga loolu.
Rox nag waa Dubaay la bëgg teg ma Rox Gambien yi bëgg nañ la.
tey dama koy ree bay bërëb.
Rox Gambien yi bëgg nañ la fii xoolal.
Gambien dañoo baax.
Wuy ma fii xoolal su ma demee marché nii barki Seydina Mohamed dañ naa ma Ramz
Babelo, ça va, comment tu vas? Yaa ngi ci jàmm.
Bien Cartos, noo def?
Ramz ana Rox. Xale yi la bëgg Gambien yi.
Paulina, comment tu vas? Naka moom?
Ça va bien.
Ça va? Waa sama yaay. Sama yaay, namm naa
Ndeysaan amin ndeela faal
Doom ji nuyu naa
la.
ndeena sama waa jow danga maa bëgg.
la.
Foon naa la maman d'amour.
Ah waa.
Maa la fóon.
Waa Rox, mbaa yëg nga ne dama laa topp ba xalangu? Mbaa yëg nga li?
Barki sëñ Touba Mbàkke waane yéen tamit nag waa Dubaay awaskiti mii di wër di defar hôtel yi
Ki koy topp moo jekk.
Ah waa baax na ma Rox damay dem de.
naan you come to we my you room Dubaay. Waa
Day duul day duul.
waa loolu tam lu ngeen wax buuru Dubaay bi mu arrêté ko. Awas mu ngi bëgg a you come, you welcome to I new you room you Dubai you when I'm no you.
Carto de mu mën a wool buur bi fu mu nekk nii. Yaa ngi dee.
Ba pare xoolal dafa am fit. Gis nga loolu TikTok la à partir de 10 000 abonnés. Léegi moom da koo harmoniser di ërtal hôtel mel ni hôtel yi ko jël pour mu
Day duul de.
Ah.
defal leen pub. Te ba pare waxut anglais bi de day changer kii bi làkk bi. You welcome to you I may room you. Loolu dama cee ree tey rek ci suba bi ma ci yemee dama doon saw.
Rox mënuñoo bokk live bi man ak yow, bàyyi ma dem xelal la parce que maa yow duñ bokk fii.
Carto ngi
Duulkat bu am fit la.
Ree ba nga merem.
dee carto ngi waa
Loolu ay 5 euros lañ la ciy fay TikTok à partir de 10 000 abonnés. Comme nag moom maati vu la day koy jaral mu dem ba ca hôtel ba ne leen kaay ma defal leen pub gratuite. Léegi mu mel ni hôtel bee ko engagé.
Uy yaay Rox ak may rey.
You come to you I to you room you why you when you con you mu leer la ne anglais bi waxu ko.
Waay Rox ak may rey.
Tey bi
ay Rox Rox soxor nga ki yor ay buildingam nii nga ñaane ko yaa soxor.
alkaati du bàyyi doore lépp du bàyyi neex. Tay
Rox nag da nga war a ñëw Dubaay vacances nag.
damay ñëw barki sëñ Tuuba dinaa ñëw.
Carto gi de chaque jour mu ne day ñëw de chaque jour mu wax ko.
Ñëwal.
Non non dinaa ñëw seet si leen.
Rox ñëwal nag, gis nga soo ñëwoon na ko di nga kontaan, ñëwal. Ñëwal.
Non damay ñëw seet si leen.
Ñëwal Dubaay dañoo baax dañuy fi nekk nii barki Yàlla mën teraanga carto ngi noonu sama waaj.
Laay sama waa jàng fa tubaarikàlla Saaliw Miami sama waa ji borom Dubaay.
Saliou Miami mu baax mi.
Eh,
Saal Miami sama waa ji
nit ku baax, nit
Macha Allah.
sama xarita.
Sëñ Saliou
Waaw waaw sëñ
nit ku baax.
doomu nday Alaaji Góora Baara.
Saaliw tubaarikàlla.
Ii, nit ku baax, nit ku baax, wax dëgg Yàlla nit ku baax ku mën teraanga.
Maa ngi lay nuyu Saal mi Miami borom Dubaay.
Mi ngi lay dégg de, mi ngi ci suuf live bi ne pat ak moom moo mën lu baax nag sama waaj.
Waaw kenn day moom ci mim réew.
Moo mën lu baax te yàgg koo def.
Ak ci sëñ Tuuba loxo bu ko bàyyi beneen loxo ngi taxaw di ko xaar.
Waaw Yàlla sama doom jooju moo mën lu baax daal.
Kenn du moom.
Waaye nag mamaana kenn du carto mi nekk fii nii ci kaw carto mi aka baax te
Waaw
Waaw waaw.
jekk da gi mu jekk xam nga kenn du ko gis day nëbbatu.
waaw dafa jekk.
Sama doom jaa ngi ci suuf Aysatu Ñas. Waa Dubaay daal la fee ci live bi.
Aïssatou Niass waa Dubaay ngeen baax am jom.
Prix bi ngay kii nii ñaata la? Prix bi ñu ngi koy laaj prix bi.
Barke yo Perruque bi dafa jong ma, perruque bi maa ngi koy jaayee 450 000 rek, 480 la doon jar, wàññi naa ko. Fu mu nekk nii moom, comme jëlatuma frontal yi di ko takk sama loos yi, dinaa jaay normal.
Non, Ramz neexul ba neexul, fi mu toll nii yaa ngi mel ni tàngal chupa chup tamit. Nañu waxtaan tamit, Ramz.
Maa ngi mel ni xaj, maa ngi mel ni xaj.
Du dëgg, loolu du ma ko laal.
Kanis bu ndaw. Maa ngi mel ni kanis bu ndaw.
Barki Yàlla de, maa la gis naturel nga toog di teg cheveux yi, mais boobu dama yàkkam ci woon, mais tu es très belle.
Ah, gis nga man carton mi cat la yow, cat la.
Yaa ngi jongo Aïssatou, comment
cat la ba pare ak ñi may génn ñuy rosi ceeb yu dog.
Wéro waa Ramz nag, Ramz nañ ko waxtaan.
Laay Cat la de, cat.
Ah déedéet, génn ci li nga ne, waaye yow loolu dafa mën a ne. Ah waaye bàyyil ma ñu yow. Dañuy génn.
Baaxuñu nag carton, nit ñi baaxuñu carton.
Torop non, loolu laajal sama yaay naa la barki dem nag laaj na ma lan moo la dal, ma ne ko damaa mën a wér ndax fii mën a
Nit ñi baaxuñu, bëgguñu kenn dem, booy dem dañ lay jéem a kar.
Wallaay.
wér ko mën a wér.
Rox ñii nee nañ nga may leen ci Mama naa Dubaay.
Rox mayal xale yi ci immeuble yi waay.
Carton mi tamit ñam na de, moom it ñam na.
Yaay maa ngi bëgg a dee.
Ñam na de.
Ma maanaa Dubaay de, barki Seydina Mohamed, awuskiti duulkat bu am fit la. Boo ko gisee nag taadi boolooy noonu yu mel ne añu nday ba pa ah.
Duulkat la, mu ngi live. Kii nee na ma mu ngi live, xaw ma. Mu ngi si live bi. Ne dugg ci live bi fii ku ko fi faale.
Ah, mu ngi laay. Nee leen ko Roxon ci yow. Nee leen ko Roxon ngay téega sa ndey normal tuuti moo xam nga duma ko wàcc, dama koy noppal.
Carton gi dee.
You welcome to you white you room you.
Eh, léegi ba la nag tuddatu la mama naa you
Ma waaye man duma ko bàyyi tudd moom, ñàkk maa ba ñu tudd sax taxul ma bàyyi ko, te fu ma dajeeg moom dibi duma ko mës a wàcc. Dibi damaa tooñ ba pare daw dem ruqam toog.
when you come my room
Dibi duma ko mës a wàcc ci àdduna.
ade go chop for you.
De ade go chop for you na mama na ade go you crazy na. Hey, ade chop dibi na.
Nonsense.
Dibi de fu ma ko gisee dama koy rey. Dibi de duulkat boo xam ne la am fit. Keroog nee na fee la dugg, kii la dugg, nu mu tudd, première classe. Leen na ma ne ci billet dóor yi la, xam nga ivoirien yi lay àndal ci billet caacaay.
Dañ ko dóoral fa, dama foogoon dafa toog fa taw ba ma bëggoon ko fa fekk ne ko jugal.
Waa billet dóor yi la mu toog noonu naan mbaa am ngeen première classe. Ma ne ko dibi yoo dem ma téegalee saxoon nga booloo noonu mel ni añu ndey. Duulkat la naan you come to you my room you Dubai you come na
Ay loolu yàq na sama ad mama ndaa ngi dee.
you come hotel 50-50 na.
Rox loolu xoolal. Loolu laa tëddoo feebar dugg TikTok gis ko rek yuuxu.
Loolu
Bu ci jëndoon bu ci jëndoon ñaari saag yu baax dindi.
you come na you come to you Xoolal am na ci boo xam ne dafa toog nii rek di manipuler rek, am ku ñëw ne ko what is you know I know you na. Mu ne ko wait
Carton gi dee.
Boobu waay.
wait.
Ah, xale yi naan kaan ni
Dibi jóg jaabante ne kooku xaar. Dibi nee na pibi.
eh xale yi naan kaan yow yow ñafal ndeyam dindi lii ñu traduire ni te xale yi lépp lan xam.
Dibi aus aus. Xala te loolu kaay ma wax la, TikTok da la koy proposer à partir de 10 000 abonnés.
Eh, waa
Léegi TikTok danaan la defalal kii pip. Léegi bu ko defee nga am ci 50 euros. Moom nag daa li bàyyi faali naan sar sarare. Moom nag mu dem nag ba ci hôtel ba, xam naa da koo fen ne ko dama am entreprise, dama laa bëgg a defal pip, dama la koy dugalal, ay millions personnes ñoo may seetaan leel na
waa loolu la fay wax.
buntu yi.
Ak mën a duul.
Non, ba pare dafa bëgg prouver nag di wane comme moom nit ñi ndeysaan wéruñu, pour moom nit ñi dañoo dof.
Waaw.
Dibi waa yow loolu yow mi tey bu la neexoon yow nga def ko à partir de 10 000 abonnés la TikTok.
Bu tara man yooyu dama ci nekk. Man yooyu dama ci nekk yëfi xar yooyu nekkuma ci.
Léegi nag xam léegi xam nga lan moo ma jooyloo? Waxul anglais bi, anglais bi dafa wax français. Anglais bi loolu kii nii doon na ko def Ouzin Kayta. Kii nee na Rox amul benn classe. Moo yow lan mooy classe? Dama xam ni classe yow wéroo.
Ma ni
Léegi bloqué la, dama ko bloqué, xol bi dagg na ba jeex.
ñefal sa ndey ci biti anamu dañ na dem na.
Léegi xam nga lu neex. Léegi xam nga lu neex, genre pub yooyu Ouzin doon na ko fi rëkk.
Mhm.
Ouzin doon na ko fi rëkk ko fi jékki saay naan teg nañ ma ci benn restaurant. Man daal maa dox ci TikTok bi rek selfe rek ma yem ci Ouzin naan wir suchen eine Wohnung.
Wenn wir suchen eine Wohnung, können Sie? Ma ne ko yee.
Carto daa nar a dee.
Ouzin da ko traduire en Allemagne, en allemand la ko traduire. Man daal maa toog ci TikTok bi rek gis rek, yaa ngi dégg Ouzin naan wir suchen eine Wohnung, wir können. Ma ni Ouzin de vidéo bi bi mu koy def man la ci xalaat, moo tax mu def ko anglais. Léegi nag da ngay wax français.
Ñu fal sa ndey ci biti comme ay caga ñoo fi nekk.
Yow léegi nag kii bi nag dala koy traduire.
Ma bàyyi Tamit bàyyi defante bi ci
machine bi dala koy traduire.
Commentaire yi rek laay xool ba mandat dañ fay dugg. Dèjà man li tax ma taal sama liggéey, li tax ma taal sama téléphone bi, sama rab yee ñëw tey, korte bi ma sànni woon, ma gis ñi ma ko doon sànni, ma fi taxu moom mu dugaat fi naan caga jee ñëw, caga jee ngi fi, ma dindi ko.
Yow doo bàyyi commentaire.
Ami Zoli defuma dara, maa ngi nii.
Dégg nga.
Korte bi ma jaaykatu gerte sànni woon Moom laa doon wax caane si loo ne korte biñ ma sànni woon moom laa doon écarté, te fu mu nekk nii bu ngeen dof dof loo ma commencé tudd seen tur.
Tey de moom tey moom rab yee yëngu moom tey.
Ñëwaatal yow.
Ah, vraiment bu fi tudd turu kenn da nga régler sa bopp de, lu leer laa la wax.
Damaa daanu de, dama daanu, dama leen gis ñoom ñëpp.
Yow foo nekk sax? Xaaral ma ñëw.
Dama leen gis fu mu ne, maa ngi nii kër mami Ndiaye doon añ si nii, ceeb bu kii la togg, ceeb bu
Soriwuma la.
Ceeb bu kii la togg.
Yow
Mami Ndiaye, ceeb mami Ndiaye borom Dubaay.
Ceeb rek lay def ak noppalu.
Ak mën a ceeb.
Kese.
Ceeb rek la mën.
Ak noppalu.
Daay
Ceeb rek la mën.
Kenn du sama rakk jooju.
Ceeb bu neex la.
Mami Ndiaye ceeb rek la mën.
Mais à tout moment mën nga daan wala.
Waaw Ramzu, doo bloqué Aïcha Rasoul mi? Aïcha Rasoul bloqué ko wala nga def ma modo ma bloqué ko.
Animu commentaire ma def la modo day génn ci xaj. Animu
Ramzu.
Commentaire
Baax yàgg na. Ma ne ko ci Aïssa Rasoul nga Corée du Sud.
Ah, kii-
Ramzu maa ngi wàcc léegi xoolal.
Corée du Sud.
Carton yaa ngi yow Fekk fi nga jógee léegi, Ami Jolie borom parfum de classe yi.
Mado laa ci laay. Non, lii kenn mësu koo gis.
Kon la yéegal yow mama naa xam nga lu ma rey.
E maa lay bàyyi ah waaw.
Waa when you come man, when you come my
Weenu dibi de, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, xoolal moo ngi fobeere parterre bi normal.
When you come my house.
You come to you my room, you hotel. Xam nga loolu ordinateur ay wax. You hotel.
Ordinateur bee kay traduire.
You come to my room, you hotel, you come now.
Su soxor nga.
You come hotel now. You go chilling for you now.
Dibi mi yor ay appartement am. Dibi yor ay appartement wam, ah, di yab ay conteneur am. Nga ni du ko fi yabe.
Moom nee na moom ci wàllu immobilier ci lay yëngu.
Immobilier dafa namul dara fii, ku fi jaaxle moo koy faj, waaw.
Dibi Duykatu kumba booy
Ku bëgg baax.
Tamit dama bàyyi ñu wàcc ñu tuuti.
ndox du bàyyi ndox du bàyyi yoon.
Ku bëgg baax bu sonn ak caraxu benn baaraam.
Man kay man maay wàcc kay, bàyyi leen yéen waa Dubaay ngeen namanti ko. Man sama la man tooñkat laa de.
Te bul wàcc nag, toogal animé tuuti.
Non, yow man mii di tooñ.
De xoola booy wàcc mag yow ay ànd nii ñii ñëpp nam ma leen.
Nga carton.
Ma ni de kon plongé naa. Ma ni damay plongé kon.
Wax naa samay bal yi ma doon wax ba pare. Fu mu nekk nii wax naa bali te tey la lundi.
Yow jaar wuy ma.
Ku ma ci géntaat nag, ku ma ci géntaat nga may dàqi xiir wala may gént nga may jox ceebu yàpp, naa tudd sa tur. Baleen ma ma liggéey fii laay toog jaay ba par force. Ku ma ci gisaat damay tëdd ba guddi ñu wan ma. Ku ma ci gisaat ma gént la, barki Serigne Babacar Si, fii laa lay tudd. Ki ma mujjee gént muy togg ceeb bu weex bi, rosi ko rosi bu dog di ma ko sexal, ma am ku ma woo. Boobu maa ngi tëdd feebar, ne paa bi dama am ku ma gis mu togg ceebu yàpp bu xonk te rosi bi dafa dog. Kookan loolan la? Mu ne ma loolu baaxul suma doom, musiba la. Su ma la géntaatee nga togg ceebu yàpp bi fett rosi nga ma koy saxal, dinaa tudd sa tur. Keneen ki moom ci sama fournisseur la ñu daje, mu jël tànkam di ma ko kar, ma génn mu yor xiir di ma ko dàqe. Su ma la gisaatee yow tamit nga yor xiir di ma dàqi, dinaa tudd sa tur. Baleen yii ngeen di def, man dama fees.
Day duulaale De tubaab mi da la bëgg a jaay ci korite gi.
Barki Seydina Muhammad, doolu ma. Mami Cobra mooy sama seede, dama woo Mami Cobra. Ne ko Mami Cobra
Léegi dégg waaye léegi nag Mame Ndiaye mi ma tiim nag di ko renversé nag luy loolu.
Waaw, loolu tam war nañ cee wax.
Mama naa du question jaay gën a fasi de, dama gént loolu. Kooku ceeb la rosi ba mu dog, rosi baa nga dogo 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 dog, mu def ceeb bu xonq yàpp di ma sexal.
Baaru si ba rek sànni ci yéen ceeb bu weex la.
Ceeb bu xonq la, rosi bi dog, tamaate ju dog.
Bi mu dogee mu ma koy sexal.
Laay mbaa nokko sulleg rosi mbaa daa dagg rek, mbaa dagg na soble, dagg laaj, sànni yéet ak xorom.
Dafa dagg soble, def oignon vert, rosi ko ba mu dox.
Kooku doomaraam la.
Maa ngi toog di ko wéttali, mu ngi togg ceebu yàpp bi, ñu toog ci buntu néeg.
Kooku toggukat la.
Toggukat la, doomaraam la nag.
Ne ko bu daggee rek toggukat la.
Yaa ngi dégg, bi ma ko gisee mu def daa di kii ba pare, laaj bi dëbb ko, mu rosi ko, maa ngi toog ci wetam, ñu pare ñu añ ndeysaan ba sur ceebu yàpp bi moo ma koy sexal.
Kooku toggukat la.
Ma dem ci benn après bi ma yeewoo ci gént gi.
Waaw, kooku lu neex la la toggal ci gént gi. Kooku loolu man mii sax bu ko toggee ci gént jox ma ma lekk ba ne ko
Waaw, ma lekk.
Ñëppay lekk rox,
tubaarikaala, may ma ndox ma naan.
Ma yeewu ci gént gi, ma njëkk a woo Mami Cobra di ko laaj loolu.
ñëppay lekk.
Mami Cobra ne ma tuddee ko jàmm. Ma woo sama rakk bu jigéen, sama doomu baay bi fi yéegoon, ne ko man dama gént.
Waa léegi moom bi muy togg ceeb bi moom mbaa Mami Cobra moom moo ko jaay légume rek.
Jaay ko lëjum da boobu Cobra jaayagul woon lëjum.
Ah.
Waaw, loolu bi ma koy gént ceeb bi 2 mois ci ginnaaw la.
Toggal
Bi may gént ceeb bi 2 mois ci ginnaaw la. Yaa ngi dégg, bi mu rosee daa di def ay affaire, ma toog ak moom rek, mu togg ba pare nag ñu mu yàq di ma ko fexal di reetaan.
Ah, dañ koy daggati fii de naan Ramzi daa gént Mami Cobra de, ay duulkat lañ de, tee ngaa leeral yaa ngi
fu ko toggee Dubaay wala Sénégal?
Déedéet, waxuma Mami Cobra de, waxuma Mami Cobra de, bu ma kenn duulal,
wax rek. Ah, waxal mu leer de, dañ lay duulal de, ñëw pare dagg ko taf la taf Mami Cobra.
bu ma kenn duulal. Ma ni la gént googu nettali naa ko moom, damay toog ci live am sax mu ruuma ne ma ni nettali sa gént gi nga géntoon ki toggoon ceeb bi.
Yow xam temps yi de kooba gaa ngi gént rek, mbaa da ngeen di waaj a seet.
Fu ko toggee ceeb bi, fu ko toggee?
Ma ne ko temps yi de kooba gaa ngi gént rek, mbaa da ngeen di waaj a seet.
Eh eh maa ngi dee.
Rama, fu toggee ceeb bi, Dubaay
Ah,
Xoolal,
wala Sénégal?
Yàlla baax na. Ma ne ko ci ah man de Penda Sow tubaarikàlla rabu poli
déedéet, tandaak maman ndaak,
Waaw.
joxoon na ma ñeent, ngóor démb jox ma ñaar.
maman ndaak ceeb bi toggee ko fii de. Xam nga ceeb boobu fu ma ko njëkk a nettalee si live Modou Mbollu, xale yi di daanu ci live lalal basang.
Ok, kon Dakar lañ toggee ceeb bi.
Sénégal, Dakar lañ toggee ceeb bi. Biñ ko toggee wee rosi baa nga toog mu def ba mu baax.
Waaw.
Yaa ngi dégg, ma daal di toog ak moom ñu lekk ceeb yàpp, mu ma koy sexal di ree. Yaa ngi dégg man.
Léegi yow ceeb bu xonk la reçu yàq ceeb bu yàq.
Waa léegi ceeb bi moom ceebu yàpp la, yàpp xar la wala yàpp nag, mbaa am na ay côtelette rek ak yu baax yooyu rek
Waa ceebu xonk yàpp la.
Ba sànni na ci ñebbe rox ceebu yàpp bu xonk.
wala ci tànk bi rek.
Déglu ma, déglu maman ndaak, doo ma déglu ma wax la ceeb bi maanaam
Waa mu sànni ci ñebbe ren ji rek ak suppa mesi. Ma ne ko ci ak
Waaw.
dafa def suppame, dafa def suppame, def souffleur, daal di
souffleur.
Dégg nga.
nokkos oignon vert bii, nokkos oignon vert bii, daal di daggate laaj.
Ah, kon kooku togg na daal di daggate ñambi polox ci biir.
Man de waroon na maa saxalaale.
Laaj bi dafa jëw rek sotti ko def njàmbi pollox. Waa mu sexal ma, ma lekk ci ba dagg nag. Jour boobu noonu si laa yeewoo, sama tànk yi daal di bañ.
Ah, gént gi naqariwul, man mi sax tubaarikàlla loo buus.
Déedéet.
Ma ne ko
Waa dama ne la
Ba pare ba xam nga ne kooku fële la nduggee, marché Kermel la nduggee.
gént gi naqariwul.
kooku Babelo bu duggeewul marché Kermel dina ma jaaxal parce que carotte bi dijj gi mu
Waaw waaw, boo demee de. Ay man de ka ma gént temps yee mu song ma di xeex ak man, waaye dama
Salaamaaleykum si ngeen ne yéen a ngi ci jàmm.
Ñun si jàmm.
Maa ngi
Ci jàmm.
temps yee
Waa léegi
Eh
daa am ku ma gént.
Roxu, ça va, yéen a ngi ci jàmm. Carto, comment vous allez?
Nday ci loolu man Rox mënuma bokk ak moom fii, kii du nit.
eh oui.
Waaw, oui ma Ramzu, Ramzu.
Waaw, Ndey Faatu.
Sam maam daan na wax, nee na jëm, nee na dëmm bu jëfuroo day wax. Daa mel na ngaa jëfuru de.
Daa am ku ma gént may song xeex, waaye gént
Daa mel na ngaa jëfuru de.
Damay kat saxoon de yow,
Dëmm bu jëfuroo day wax de, dayal lekk gaaw, dayal lekk. Maa ngi dem dayal lekk, daa mel na ngaa jëfuru.
damay kat saxoon,
Non, problème bi mooy
damay kat saxoon duul.
dama téegal ndeyam ci gént gi ba muy lax di jaay.
Rox nee na ko luñ ko rosee kaani lañ ci def,
Dama ko boo
Xoolal, xoolal,
luñ ci togg, ñàmbi gi rëy na.
gisee ni ma ko mbotte.
Rox bàyyi ma.
Dama ko barki
yow Ndey Faatu imbécile.
Waaw
Seydina, dama koo gént muy xeex ak man, waaye gént gi laajal taa Samba Kan, taa Samba Kan laa nent di gént gi.
waaw,
Mu ne ma ko mën, ma ne ko dama téegal ndeyam ba muy naan wuy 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 bàyyi ma jóg daw.
Yàlla baax na.
Eh eh déglu,
Ma yeew rek yem ci moom muy live. Ma ne ko ah, ma ne ko yaa ngi live, ma ne ko te du démb ñam nga yow ñëwaat.
Mi ngi ci TikTok bi.
xam nga
Ma ne ko te mi ngi ci TikTok bi.
Ma ne ko démb waaw, ma ne ko te ah, ma ne ko te du démb ñam nga génn nga noonu di live.
sooy nettali. Waaw,
Ma ne ko ñëwaat, waaye ñëwaatul de.
xoolal, sooy nettali yii dañuy foog
Ah,
Wuy
ne da ngay ruube, waaye gis nga ceeb bi ba mu non yow ruube woo, xam naa ni ruube woo, mais gis nga ceeb bi bi mu paree maman ndax biñ ko toog ma lekk ba pare.
man ruubewu ma de. Ah,
Beneen jour bi dama géntaat koo xam ne nii moom tamit greffage lay jaay, moom xiir la yor, ñu daje ci sama fournisseur, mu jël tànk bi écarté ko, dafa dijj, bi mu jëlee tànk bi écarté ko di ma.
kooku tamit Dakar la nekk, jaaykatu greffage.
Yàlla baax na te nag gént gi daal moom ci ñuy jaay greffage rek la. Yow li kaa jëlal téléphone bi nga wuyul ma sama rival boobu, yow dama sonn man.
Waaw, xoolal, ndax ma jekki saay rek mu dàqi maa xiir,
Gént gi daal jaaykatu greffage la, géntuwuma la.
mu jël xiir mama ndaak dàqi maa xiir bi.
Ah
Mama waaw, ma nanguwaat xiir bi di ko faraj moom mu daw, ci laa amee jàmm mama ndaak
Ñëw.
ah, Yàlla baax na
Waaw.
damay xeex bu bër set.
la.
Baax na.
Mais sama sama koy
Comme
Ma gént mu di ma songu xeex. Waaye dama ko ñuus ci gént gi nag, Yàlla may ma ci kàttan goo xam ne boo gisee ni ma ko botte, ma ko dóor ci gént gi bam naan ma wuy wuy, ma ne ko ah ñam nga, ah léegi nag ñëwaatal beneen yoon.
May
nga ñëwaat.
Ma ne ko mënalu la dara, day sonn rek.
Carton ngi dee.
La ma botti ko.
Moo yow yow bàyyi ma kii.
ko botti ci gént Yàlla may ma ci kàttan.
Ah wala ma mënul mooy Yàlla may ma ci
Ma féete ko kaw ci gént ah.
Yàlla may ma ci kàttan ma yeewu gis ko muy ah yaa ngi live.
Yàlla dama ci xam nga man Dama tuuti di man dama waa yow fekk ko muy live, ma ne ko ah kon yaa ngi live, mu ne ma ne ko waa léegi yow bu beneen yoonatee yow na nga ñëwaat te du ñam nga démb, waaw ñam nga démb. Xam naa nag su ma romboon kanam nga toj wala fenn toj rek ma ni kon dëggantaan xam nga Sénégal yooyu dañuy gént kenn.
Waaw.
Bu ñu rombee bu bandee tànk bi ñu ne ah ah Kon démb gént ga dama koo mbotti noonu, ah tànk bee dama noonu mu bant, ah Yàlla baax na nag Sénégal.
Gént ga la dëgg la. Dañoo pare ñun Sénégal.
Rams bu mu neex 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 ba nga xam ne booy ñibbi tey doo jël taxi, dëkk baa ngi taw, dégg nga.
Bu bandee tànk bi ñu ne dëgg la. Baax na rek bi.
Barke bi ci bi mi ngi taw.
Yàlla baax na.
Wallaay mi ngi taw ci biti. Dama gis sama bopp seen ko muy taw ne.
Mi ngi taw ba tooy.
Ma message rek dinaa la tontu.
Waaw baax Non, yow yaa may bind message, dama update nga ñëw sama buntu hôtel, ñëwal.
Ndeysaan Sénégal.
Xaama yónnee la message bi.
Ñëwal léegi, maa ngi fi demu fen.
Waaw d'accord waa.
Waaw.
Kii Mama
Waaw waa sama xarit bi yaa ngi waay kontaan naa chéri.
Rox yow maa ngi Je t'adore tellement.
Baax la Carto.
Carto dafa baax.
Seetaan tout matin
Waaw.
Carto ku baax la barke alxuraan.
maa lay seetaan lu bëree bëri.
Yii.
Maa ngi lay nuyu lu bëri, dangaa bëgg sama góor yi te dañ laa bëgg, loolu moo tax ma fonk la. Allez naa la mandat ak sama yaayu xol, mais mandat
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw,
suba woo ma.
Waaw, incha Allah dinañ déggante.
Dégg nga Babilo, keroog yaa ma àtteeg sama yaay ji.
Waaw.
Bisu naa la lu bari, dégg nga.
Ciao ciao, bisous bisous.
Allez Erams woo ma léegi yow balaa may nelaw.
Maa ngi lay woo léegi waa. Non lii reenaa ba dee.
Dafa neex Rams ak a neex.
Maa ngi metti, dama ree bay bëgg dee, Rox dina ma rey.
Non.
Ak mbott bi.
Yow man c'est que man sama jëmb bopp man dundu këlsa laay dund, man du ma dund ba toog di xalaat naan ay sëriñ lii ak laa. Su ma feebaree damay dem hôpital ñu jox ma garab ma naan toog jàpp.
Man suñu waa kër dañ ne ma dangaa bëgg hôpital, man moom hôpital lay dem.
Non mu ngi noonu, ah ay affaire sëriñ yii nii de sa xel mi rek la ñuy fowe.
Dëgg la.
Kuy dund daal da ngay def yëfi kuy dund, mais boo amee esprit bu négatif de trop da ngay dof.
Dëgg la.
Am na ñu bëri ñoo xam man xanaa xamoo, am na ñu bëri ñoo xam man mënuma waxtaan. Am na ñu bëri ñoo xam man mënuma waxtaan. Bu ma jógee ci laa ubbeekoo ci laa lii ci laa laa boo gëmee sëriñ bu bëri da ngay dem ba da ngay fàtte Yàlla.
Ñoom sëriñ man lépp. Sëriñ man lépp. Aha, surtout ça.
Da ngay dem ba da ngay fàtte Yàlla te loolu baaxul.
Dëgg la.
Fii kenn amul kàttan, fii kenn mënul, suñu borom rek moo mën.
Dëgg la de, yooyu la ñuy noonu de.
Fii lu am Yàlla la neex, mais c'est que nag li ngay gëm di ko def sa bopp mooy waral liñ naan même sëriñ bi bu la naxee sa xaalis du la nax, parce que yow da ngay gëm li ngay jàpp moo tax loolu moom ngay gis. Tey boo xoolee asamaan sii nii, boo téenee nii di xool, bu yàggee affaire bi dina la jox benn genre boo xamante ne di nga ne lii est-ce que amul lu mel ni genre jëmm la lay jox, mel ni neige, nuage dafa am loo xam ne dañ ko cee dessiné, parce que loolu nga xool après loolu yow moom ngay gis. Des fois nga xool nga gis image boo xamante ne mu ngi noonu. Àdduna loo xool rek moom ngay gis, loo xalaat moom ngay gis. Dakar Sénégal kii Ramza la, Dakar Musique sama waa ji. C'est qui sur la photo?
Dakar Musique ak a bëgg kaa nag.
Dakar Musique nee na da ngaa jonga ma, moom la borom live bi Ramza la.
Dakar Musique rek ak a bëgg kaa, dama koy suivre de di ko
Bëgg kaa fajar lay jóg naan xoolal danaan nii te nag noonu la neexe. En fait que man en fait man damay laaj ma ne ko waa baax
En fait que waaw maa ngi raaw.
Waaw yooyu lay naan en fait d'ailleurs Brox c'est visualisation kii de làkk na français.
Dakar Musique
Ramzi ki lay woo nee ko da ngay live waa Babelo tey rek ko.
Nii dañ maa liggéey di moo taxoon ma yéegoon ci ko live bi nii di wax sama doléance.
Ah yow mi kan moo la liggéey Babelo?
Man dañ maa liggéey waaw. Su ma toogee di jaay damay nelaw ci taabal bi.
Baax na, déglul Babelo.
Su ma toogee nii di jaay, su ma nee salaamaaleykum, cuuraay baa ngi nii, robb yaa ngi nii rek, may nelaw daal di fay live.
Loolu moom kañ la? Déedéet.
Léegi bu ma fayee live bi, su ma tëddee nag ci fauteuil bi nii, taal sama téléphone, mun naa wax ba fajar, mais su ma taalee live rek damay nelaw rek. Dañ maa liggéey di moo tax ma yéeg ci kaa bi nii bokk ci di wax.
Kii ne ma Rox yaa ngi julli. Ah, koor gi moom wax dëgg macha allah, tubar fakàlla, macha allah. Ah di
Waa julli Roxu.
Koor gi moom macha allah, ñaanal leen ma rek laf cat, waaye sama doom yeeg seen njàngum arab mi, bisimilah arrahmaani rahim.
Luka kañ lay tari yow, kañ la ñuy conférence?
Dama ne ko taril, mu ne ma waxal ma topp ci.
Waxal ma lan?
Nee na mën naa wax moom mu topp ci.
Non, loolu Rox su ma rayul ba nga ne Luka tari, mu ne waxal ba pare ma topp ci.
Waaw, loolu la ma wax, ne ma yow Ne ma yow li ngay tari man ma topp ci.
Keroog damaa ree ba sonn.
Ma ne ko ah, Yàlla baax na. Loolu de man mii di wax ak yow, man de ba ma ko waxee ca la wax ja fin we, ci laa ne pat toog jàpp sama ñaambur. Ne ma taril ma topp.
Déglu, damaa ree fi ma toog bay përie.
Rek doo décortiquer sa vidéo, ban vidéo bi? Sama vidéo bi de dama siif rek jàpp sama ñaambur toog. Rek sa Tuuba nga wala dama gis ni danga leena faral torop. Kii lum wax? Roxu saa Tuuba.
Koo ngi noonu yow kooku ziyaar nañ la ci loo nekk.
Saa Tuuba nga wala dama gis ni danga leena faral torop. Luy loolu? Comprendre ma. Kuku bu Rox, maa ngi lay nuyu. Kii lu mu bind nii, bindaatal yow, comprendre ma li nga bind.
Waa kii mama naa kii laa la doon wax pour grâce xale yi doo leen grâce xool ba xam seen comportement
Noonu ma leen gracier ay bal lañ ma wax ñoom, ku ci nekk li ma wax maa ngi ko téye. Merci rek bien Ramz, yow mii duma la nuyu yow duma la Non, kii moo defoon fans bébé Binta.
Dimbali leen parce que man damay sonn, xoolal man parfois sax dañ may kii ne ma nii.
Damaa musa commencé commentaire ay bal, moom mii maa ngi capture commentaire am, dafa changé léegi def xaloo. Bu njëkk fans bébé Binta la njëkkoon a def. Waaw kay, fans bébé Binta la defoon, da koo changé noonu def xaloo, foog ne duma ko xàmme. Rox moom nga ñu nag, nan laa leen moomee? Man tooñuma kenn di, xanaa xamoo man ci sama bopp laa nekk. Man sama panel laay taal, toog di live sama live, di waxtaan sama waxtaan.
Billaay.
Ku ma fa fekk yow yaa ma tooñ, ku ma fa fekk yaa ma tooñ.
Wéet rek di wéetali ko.
Li may wax bu la arrangé wul. Gibson ba Mbuur, Rox moo njëkk a wax ci kaa bi, waaye mu ngi mel ni non, c'est que xam nga Adama moom li mu am fit développé ko, man awma fit boobu. Xam nga kon xàmme naa la xaloo mi yaa defoon fans club bébé Binta la nga ma commentéral ba tey maa ngi capture bi nii, xam nga dofuma. Yéen da ngeen a neex sama xel mii. Des fois nit ñëw fi naan da nga juum bloqué ma par erreur, bloqué wu ma kenn par erreur waaw.
Waaw, nee nañ parfois da ngay juum bloqué leen par erreur, nee na nga baal
Musuma bloqué kenn par erreur ñooy wax.
Waaw, libéré leen nga grâce rek ku ci kiiwaat.
Yàlla tere Barki sëñ Touba dama ko def bu yeboo na compte bi tëb ma wuti beneen.
Ku ci kiiwaat nga dóor ko mandat de dépôt boobu, boobaa moom doo xam kañ lañ lay jugé. Kuñ ci gracier ba ñu jàppaat la, bu la procureur jàppaatee mandat dépôt la lay dóor, say dossier duñ ko xool.
Yee nit
Réglé leen ngeen bàyyi ci dagg yi ngeen di ne di wax ay bal, bàyyi leen bal yi ngeen di bind.
dégg Waa dagg yi la tey laa fa bloqué maire bu mokk sax, maire bu mokk rumbax def ay veer ma ne ko yow kaay, maire bu tojotoo mokk be, ma ne ko yow tataakaay, ma ne ko yow di nga namm chancelier boo saat boo tapetee Angela Merkel muy ñëw.
Maire bu tojotoo mokk ba mel ni sase ndox.
Ay manquant lañ.
Tojotoo sax dama xamul lu muy wut ci télé.
Moo ma jaaxal di.
Ñàkk fayda rek. Am na maire yoo xam ne elee ñu dem lijjanti seen bopp duñ ko def, ci xale yi la ñuy kii di wax yu ñàkk fayda. Maire yooyu noonu doy waar ba bëgg a dee. Maire yi ngeen war a dem dindi seen laas yi ngeen ne ci xale yi.
Rox am na ñu fi nekkoon démb, ñoo nekkoon ci kii yow, man xam naa leen de. Man de man je parle machallah avec l'ambiance. Non, c'est que xam nga man, c'est que sama problème mooy man bañuma ko wax ci man, mais nag soo ma bëggul moom fësalal rek ne kii neexuma, après mën nga wax lu la neex ma xam ne lii. Mais su ma laay fee ngay ñëw di seetaan te buñ daggee nga waxal ma lu négatif ba pare nga abonné ci man, Man loolu laa mënta digérer. Te koo ci bës déjà abonné.
Def na abonné waaw.
Déjà abonné na ba pare. Nit ki kay boo ko bëggul bul xool daraam. Waaw, bu ko defee boo demee mu dem. Ñi naan ma Rox dangaa xew. Man ay xew yooyu nekkuma ci parce que man xew ma bay xew yi te man
Rox lan la xamal Betty ba nga naan lu Betty def dafa dëkk fi muy sëy bu ko fi bindaat de bala ma lay miit.
Waaw, Yàlla baax na nag.
Waaw kañ li mu def danga koy dem laaj Baye Ndiaye.
Rox de mi ngi ba Allemagne. Yéenay am seen problème. Wo yónnee ko wax ci mu wax ci ngeen nekk fi di wax. Rox fekkiwul kenn Sénégal. Mu nga toog ba Allemagne di xëy di liggéey di wàcc. Yéen a koy woo jox ko seeni kaa ñu wax ci ngeen commencé di wax ay wax. Arrêté leen, xamu ci kenn, xamul ci kenn, xamu ci kenn.
Man xale yi sax nag dama leen dut fréquenté, Yàlla rek a ma tiim. Ramzi mi xam na li mu wax, moom sama doom la depuis moom TikTok boolewuñu. Waaye mooy loolu.
Lu mu xam sax nit ñee ko woo wax ko ko. Daa dugg ci viw kenn duggul ci viw kenn, lu mu wax nit ñi ñoo ko woo nàmpal ko ba ween ya dagg.
Waa léegi yow tamit Ramzi Waa léegi Ramzi, yow tam kaa bi, yow tamit dafa mel ni yow tam nag Tëngéej nga dëkk de, kaa bi nga aju nii bëgg koo dëpp tourné ko di ñu wax ay waxu laas frontal.
Mu ñëw toog écarté.
Xam nga yow mi tam war nañ laa laaj yow tam nag ci kaa bi nag war nga cee xam dara Ramzi.
Yaa du xaw ma ci dara. Lu ma ci wax damay fen.
Nga toog nii jàpp sa ñaambur te pourtant yow Tëngéej nga dëkk nag Ramzi.
Mami Ndiaye de li nga ceeb
Rox man mii sax Tëngéej laa dëkk, moo tax ma ñëw jàppale ko ci liggéey yu ñu liggéey pour dëpp kaa bi.
Ndeysaan billaay xuge xugee mbokkam.
Xale bi yuux ñoom maman daal ñoom karto Rox nee naa ko kii ay Mami Ndiaye lu ceebul baaxul.
Kan mooy
Kaa bi xaw ma ci dara. Mami Ndiaye mooy ceeb diggu Dubaay, mooy jaay añi.
Noonu di la tagg di la waxal lu baax Xaaraan.
Xaaraan siw ma de day jaay ceeb.
Ah day jaay.
Yow kii mooy jaay ceeb yi ci diggu Dubaay, barki dem moo jaay Maam Ndiaye muy lekk ba dagg di waxtu. Ceeb bi mu doon dank naan kii mën a ceeb.
Waa Ceeb.
Tey ceebu jaga la def.
Gis naa ko muy dank ceeb bi.
Kee ko togg la kii ay Mami Ndiaye borom Dubaay dera mooy jaay képp xale bu ñëw moo lay jaay ceeb fii ak a mën.
Waaw. Ceebu jaga waaw. Ah, man de tey tubaarikàlla petit pois laa laal.
Ndar la dëkk, petit pois nga laal.
Petit pois laa laal rek xar pomme de terre sànni ci biir wàññi Def ko un.
Original petit pois bi wala artificiel bi nga laal. Bi nga xam ne danga koy lekk rek muy élastique.
Non pot yi nag laa Pot yi laa jënd nag aw ma jotu xooj bi nga xam ne danga koy togg 5 fan.
Ah. Pot yi nga jënd. Danga koy togg 8 fan xooj bii nga xam ne mën na ñor mu door a ñor.
Aw ma boobu temps. Pot bi rek ma ne ko pot bi rek.
Waaw, pot bi de moom da ngay def rek mu jàll. Pot bi moom mooy waay.
Toggee rek sotti yëngal dugal sa pomme bi eh dama am jot boobu ay togg 30 minutes laay togg.
Pot yi de vite fait la maman daal.
Petit pois bu am na petit pois buñ doon jaay Sénégal ak a naqaree.
Mooy bi ñuy xooj la.
Nit ñi dañ koy yee nit ñi dañ koy xooj.
Xooj la ma ko daan xooj rek temps may jaayal sama yaay petit pois yooyu ci buntu kër gi dama ko daan xooj ba bëgg de sama yaay di ma xër rek dama yow yaa dëgër gat moo tax du ñor. Ma ne ko du ci man lii moo waw.
Man de moo tax du ma ko jënd saba di ko togg. Man yu may sonal yooyu du ma ko jënd, ay baxal, ay def lii, ay xooj, ay tay te pot yi nekk fi da ngay daaj rek sa togg dem.
Kii lu mu wax rok si dooma jël ma lay teyal xale yi noonu. Laay aw ma lu ma fayee kon day mel ni li may liggéey moom laay jël di ko fayewaat keneen pour mu man samay doom sonaluñu ma. Ñi ma yor nii macha allah dañuy jëndi mburu fu ma leen riig fa la ñuy riig te dañuy dem fubbali sonaluñu
Ah, kii du Fanta
Waaw, Fanta mbuub a ngi noonu, Fanta mbuub bu rox.
Jaal mbuub ak jaal caam jaal ma ca ayre borom natt yu wóori natt yu baax ci réew mi de moo ko yor
Waaw.
Mbuuba jali rek.
Barki Seydina Muhammad da ngay natt ci heure mu teggil la ci heure
Xale bu bëgg liggéey moo lay teggil.
Ba pare ba xam nga ni meuble yi baax yi moo ko yor tamit, da ngay tëdd ba fàtte ni yaa ngi ci kaw
normal. Waaw, man meuble man xanaa xamoo man bëgg naa sax laa wax man mu rëkkal.
Yee, da ngay nelaw ba fàtte ni heure bi jot na.
Maa bëgg a changer sama mag bu jigéen.
Mooy jaay la chambre à coucher yi nooy nepp yi de.
Ah dëgg la de, ay lalu Fanta mbuub rek.
Ah.
Daa xam lu rafet.
Dafa am guu.
Fanta dafa xam lu rafet.
Dafa am guu.
Ay lalam rek ak arma.
Waaw.
Waaw.
Garanti la nag teg ci ngay tourner rek ba fajar.
Ak pot ah mu ngi noonu de, am na meuble yoo xam ne faraake la boo ko kiyee doo tuxu.
Waa Babelo ana cuuraay nag.
Waaye moom ay meuble la mën nga tuxu ci 5
Doom su liggéey bee tax mënuma koo wane, dañ maa liggéey. Xam nga Tëngéej laa dëkk, ma dëkk Tëngéej. Nañu dëpp kaa bi rek, kaa bi nañ ko dëpp maak yow.
Ah man de temps yi wax dëgg Yàlla sër yi laay woddoo xuuxal sama célibataire ak fer yi.
Waaw moom dañ ko rëkkal ay sër nii mu jël ko woddoo ko noonu.
Sër yu weex yu jongama yoo xam ne yi xeetu cuuraayu neex.
Waaw. Ak parfum chambre yu neex.
Barki sëñ Tuuba lu muy ñëw rek def sama dara bu weex sànni samay fleur xuuxal sama célibataire.
Ngay woddoo sër bi.
Daa di taal tokk cuuraay, daa di taal tokk nàq rek, këram xëy neex mu tëdd.
Daa am fit, dafa am fit, daga di am fit.
Daa di taal toq cuuraay. Tubaarikàlla, des fois nag ma teg sama lëmbal maalaw dëral.
Waaw waaw.
Lëmbal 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 ba sonn, ma pare rek tëdd nelaw. Ramzi yango, loo wax ci lool?
Danga ciy lëmbal ba dagg. Yaa am fit.
Lëmbal ba dagg.
Mami dafa foog ne danga am jëkkër, mu ne ma akun day sëy, ma ne ko kenn takku ko. Ku ko takk?
Kan la?
Mami dafa dégg sëri, mu ne kon Rox dafay sëy. Ma ne ko sëyuñu.
Kan mooy sëy? Man de sëyuma, baaralu ma Gibson bu Mbuur.
Rox day xuuxal célibataire am.
Damay xuuxal sama célibataire. Waaye nag ki may génnal, maa ngi lay nuyu. Mon amour.
Ah, baax na.
Mon amour, je te fais un clin d'œil. Di la wax ne la bëñ ak làmmiñ ñooy xuloo, mais je t'aime et je t'aimerai pour toujours. Ok. Ki may génnal, yaa ngi may seetaan, maa ngi lay nuyu.
Waaw waaw, lii foor na.
Fanta ngi dee.
Olga ngi dee.
Fanta Mbuuba ngi dee.
Seynabou. Ah. Ani Fanta dégg ko? Waaw waaw.
Fanta de ko dee ba dagg.
Fanta Mbuub jaal mbu baa xam ngeen ne Fanta barki démb la ma rëkkal, temps yee la ma rëkkal. 20 millions la ma Fanta teggil nii.
Dubaay de genn wàll gépp ci moom lañu bokk.
Ah, Rox rëkkal nañ la 20 millions noonu.
Waaw, fi yow Fanta ay na tukk 50 millions la yor fu ngeen ne.
Waa Rox tax yónnee woo ma sama suukaru koor nag.
Fanta nee naa leen xaalis bi Fanta koy jël, tubaarikàlla, moom mooy jox xale yi.
Mooy jox xale yi ñu liggéey.
Mooy jox xale yi ñuy tabax, mooy jox xale yi ñuy dem di daaj ay conteneur.
Waaw waaw.
Tubaarikàlla, ak a ñàkki caaxaan.
Billaay.
Barke Seydina Muhammad, lu leer laa leen di wax.
Table à manger de mën na la ko jaay 4 ans nga toog ci ba sonn, du bouger du yëngu.
Waa dëgg la, parce que moom ay meuble am noonu moom da koy garanti, xam nga.
Dëgër këcc la def garantie. Ay vaisselle am tam noonu.
Waa xam nga am na meuble yoo xamante ne tey jii dëgg la moom, xam nga am na meuble yoo xam ne boo ci tuxoo benn yoon ba maanaam day sotteeku fraqué la.
Dëgg la.
Waaye moom ay meuble am day mën nga cee tuxu 17 kër.
Waaw waaw.
Dégg nga loolu.
Qualité quantité.
Billaay dëgg la de.
Waaw waaw. Tegal fi xoola TikTok bi, ñoom ñëpp naaw nañu.
Geli naaw nañ dee tey. Ba pare nag ay natam du tardé.
Ma ne meuble yu baax yu dëgër këcc laa wax. Dem leen seeti Fanta Mbuub, jaay la garantie la.
Dëgg la.
Boole ci di la ne ma chérie, ma chérie livreur baa ngi ñëw.
Jaal bu ba jaal Caam jaal ma ca ayre jaal mu neex maa woo.
Xoolal am na ñoo xam ne dañ lay jaay fàtt nañ la, waaye moom dala ci boole nan la ma chérie livreur baa ngi ñëw. Di la wax wax ju neex. Xoolal montel la ko ci heure ak temps nga tëdd nelaw ba biddanti.
Dëgg dégg nga lool ba pare nag mën a jënd nag dafa am goût. Barki sëñ Touba, man de gis naa lal boo xam dama caa jooy ba dagg doore doore boobu noonu nam ko nam jàddee ba dem ca kaw, nee naa lii faaw ma tëdd ci.
Dafa am gu.
Fanta nag di nga ma jaay, danga may rëkk. Barki sëñ Touba, sama ngunu ginaar li daanul woon, ngunu li laay peinture aménagé waat ko rek, nga jaay ma lal ak armal ma dugal ko, dëkk bi yëngu.
Non, sambara couché moom du jonga ma rek moom moo ci mën. Mooy ngunu bi taw bi yóbbu woon wala?
Waa ba taw bi, xam nga fi mu toll ni ñu ngi nawet, damay xaar nawet bi jeex.
Xaar nawet bi jàll wala waa nga door a kii ko. Defaraat ko. Loo fay def foofu, studio wala appartement nga koy def?
La koy def.
Villa la koy def.
Villa rek, villa, xam nga villa moom dafa yaatu te rëy, na ko def villa rek. Ndax fa ngunu ginaar ya nekkoon xam nga du Dakar. Da koy def villa rek, bu ko defee villa rek, su ko defee nag daal di meublé nag, Fanta meublé ko lépp rek, saa yu ñëwee vacances rek daal di fay rëq.
Mooy yoon. Loolooy dëgg de.
Waa tam copain bi tam war nañ koo gërëm ci live bi rek, mu woote ba live bi dagg.
Loolooy dëgg. Dama sonn man, kii dara safu ko, kii daal. Kii daal mu ngi noonu.
Moo rafet nuyu nañ la ziar la. Waaw jaal mbuub jaal Caam.
Mënulu ma ko dara. Jaal Mbuub rek borom natt yu wóor yi.
Loo jaayul baaxul, borom vaisselle yi baax yi kenn du yow ci réew mi.
Jaal Mbuub jaal ma ca ayre. Non lii.
Nag est-ce que duñu fay live bi comme maag yow Tëngéej lañ dëkkoon te fexe nañ ba dëpp kaa bi.
Damay ñëw. Dëpp na kaa fu mu ne dama koy fay. Kan mooy user nii? Ma sonn man. Léegi baabeloo fu mu ne kañ ngay indi cuuraay suba nag?
Waaw fay ko.
Kii wal cuuraay yi.
Suba dinaa rëq incha allah.
Xale yi bu subaa ngeen ñëw dëkk bi yëngu.
Waaw ma jaay ci sapataan yeeg nàq jëdda yi waaw.
Ma rëkkal leen ci greffage yi rek. Waa greffage yi ñi nga xam ne dañuy jaayaat. Mooy loolu, comme maax fournisseur yi ñoom ñoo dëkk. Ñu jaay leen qualité bu baax rek, ndax fu mu nekk nii dëkk bi dafa yëngu.
Mhm.
Baby curly yu meilleur yi artificiel bi dafa am li nga xam ne maanaam machine ko liggéey bokku tax bi nga xam ne ci boppu nit la nekk naturellement ñu dagg ko. Muy maam curly wavy double drown. Man lépp ci première qualité laay jaay par one donneur, nga xam ne raxul dara, du artificiel du dara, parce que fu mu nekk greffage yi tuuru na, greffage yi tuuru na, mooy loolu.
Greffage yi tuuru na, mais lu ci waay bëgg daal nga xam ne première qualité la.
Waa moom moo rafay yeloo nag, bàyyi nga ma nag sama doom ji. Waa moomoo foo nekk temps yi? Sama doom ji na mën naa la, gëj naa laa gis de. Moom moo rafay yeloo. Waaw. Continuer.
Babeloo nee na
Ram si fi nga ne woon.
Babeloo nee na sa far bi dafa woote rek nga daw, dañ ko gërëm rek mu woote fi. Nee na ki nga doon ziar léegi moo woote de.
Waa mon cœur, je voulais te dire juste que je t'aime et je t'aimerai pour toujours.
Neex sama yaay ji dafa vulgaire.
Di la wax ne la bàyyi lii te nga ñëw ñu ànd, àdduna amut solo, te bàyyi xuloo beeg rayante bi, du dëgg.
Dëgg la.
Je veux que tu saches que moi, mon horoscope, c'est bélier. Ki juddu mois de mai lan la? Bélier la wala si ndax? Baabe la bélier, bélier si ndax la wala horoscope?
Eh, kee ngi dee. Nee na lan la nga ni jëmu.
Mais lan la, si ndax la wala bélier? Xam ñi juddu mai lan la? Taureau. Mais lan la, taureau la? Non, man mois de mai laa.
Wax leen benn wax nag yéen tamit.
Taureau la,
Damaa bëgg a xam sama horoscope lan la, si ndax la wala kii bélier, taureau.
Bélier.
Waaw, man sama horoscope kon taureau la. Vierge, man de maa raw teen kooku naan vierge, luy loolu kii nu ma mais
Waay.
kan moo vierge foofu wala dafa ju moo tax ma la.
Gémeaux.
Lan mooy Gémeaux?
Damaa xam ah.
Gémeaux moom mooy lan? Luy loolu, lan mooy Gémeaux?
Nee na à partir de 21 mai Gémeaux la.
Non, man le 16 mai laa judd. Maa ngi judd le 16 mai 1962.
Waaw, loolu taureau la.
62 la, 62. Yow kii ah maman naa 62 nga.
Le 16 mai.
Kon magee naa la ñeenti at ba pare di la wax yaay, man 59 la.
Dëgg la, yow moom dangaa yàgg, yow moom ba ñuy def indépendance. Pont Faidherbe bi.
Man 59 la. Bi dégool ñëwee noonu
Ndekete yéen a ma mag, man mi judd 86.
Yow de xale nga, man 62 laa judd. Taureau la.
Man suba laay fête sama 41 ans, man la Mame Bassine Thiam.
Macha Allah. 41 ans tam xale la di. Ah, taureau la kon, sama horoscope taureau la. Lii moo tax nga positif.
Taureau la kon.
Ah bon, ok. Yow man xanaa xamoo sama at yi dofloo naa ci waa TikTok bi, nit dof na ci ba daanu ci mbedd mi dem dem hôpital Fann.
Yow Babeloo ñoo la mag foofu moom quatre
Fuuf kay. Man mars la poisson la.
Tey ma ne leen Tey ma ne leen 68.
Sama yaay a ngi noonu, sama yaay yéegal xoolal.
Tey ma ne leen
Barki Seydina Muhammad, rok su xale la day ruube di kii nii rek di tooñ, xoolal, mais ay atam na do rek.
Meer laa bee bàyyi nga tata Rox rek laay bëgg di dégg.
Maga la yar Ndax fu mu nekk nii barki démb Man bi nga fiijoo musóoru arwa ba daaray kocc.
Maam Rox. Arwa rek laa bëgg sama àdduna. Arwa dafa bandi, yow xoola fecc arwa rek. Baa xam nga ne moom mooy sama arwa. Ku ma ne bëgg naa ku dul arwa ci àdduna dama lay nax, moom rek laa bëgg ci àdduna.
Arwa mu jël ay bëtam ba fatt ko ba jël baaraam yi nii teg leen ko nii.
Ak a jonge woon ndeysaan. Xanaa léegi magal la de.
Ah yow dama bàyyi Arwa.
Arwa.
Arwa war na magal.
Waaw.
Barke alxuraan ndox su ñooñ dañ ko war di delloo njukko parce que xoolal yu yàgg man ay arwa ba yooyu yu muy indiwaat ndeysaan tout
Yow xanaa xamoo fecc arwa ba rek, siifu arwa ba jël tànk bi ne ko rëgëj, ne ko rëgëj, ne ko rëgëj, lu neex arki Sëriñ Tuuba.
Arwa ba, arwa non, arwa ba bu jël musóor te musóor da koy xëcc ba ci côté bët bi.
Da koy xëcc ba ci bët bi, benn bët bi du feeñ. Man ñooñu laa bëgg ay arwa ay nene kome.
Barki dem moom nga musooroo. Ay neen na ko mais nday muur.
Ndey mbuur sax neexul, mais arwa moo neex.
Arwa dafa neex.
Sëriñ Tuuba Mbàkke, arwa ba dafa neex de, ak mu koo bëggoon théâtre bu mbokk dama koy seetaan ba mu jeex.
Kii ki mu Ramz la
Kee de laa seet benn live rakku Aziz Ndiaye bu jigéen bi. Waa moom lan lay expliquer? Am na live pour may partager.
Rakku Aziz Ndiaye ban mooy expliqué?
Moo nekk kii jaay bool yi rek.
Ah, kii jaay booli.
Xaaral sax ma bàyyi ci tur seen tur yi wala.
Bàyyil waaw kañ. Da nga weex dunqu te man mii Tëngéej laa dëkk, damay bañ fu mu nekk nii.
Ku ma ñambaas.
Rox nga ne sa loo wax sànq sa far bi Rox, loo ko bindal ban message?
Mon amour, je veux que tu sais que je t'aime et je t'aimerai.
Waa Yax loo yëg yaay?
Kan?
Yax bee bi nii.
Koy waxal? Kan mooy rek si biir?
Yax yow continue sa sama yaay laay waxal, Yax waxal.
Rox kaay ma wax loo koy bindal nag ndekete. Rox, xam nga loo koy bindal? Danga naan ko: mon amour, je n'ai jamais cessé de t'aimer, mais je t'aimerai pour toujours.
Koy baan ah oui.
Babelo de mosuma woon xam ne nii la neexee ndeke ay Babelo. Babelo bul indil.
C'est ça. Eh, l'amour de ma vie. Je t'ai donné cette lettre-là pour te dire ne ko dem naa. Je pars et je retourne plus. Eh, yëfu tubaab yooyu ngay bàyyante di ko bind lettre. Je pars et je retourne plus.
Oumou Cissé jox na la benn phrase de gaa yi ngi lay jox ay phrase fi mu nekk nii.
Je vous Ban phrase ngeen may jox? Phrase Kër laa bëgg. Kii ma mon amour, xaaral, mon amour pour toi est comme l'eau de la mer infinie. Toi et moi, personne ne peut nous séparer. Mon amour, je t'aime comme un poisson qui nage dans l'eau. Tu es mon fleur, je t'arrose tous les jours. Waaye Rams, xam nga lu neex? Kii naan rok si débloqué ma, Yàlla tere ci àdduna.
Waa
Loo ma wax?
gis naa ko de, xoola mu ngi ko double double ko. Moo tax na xale il faut nga gracier leen maman naa korite gii di ñëw.
Débloqué wu ma kenn. Mais bal ngeen may wax. Jamais.
Non non, waa baleen rek.
Jëlal sa na ku nekk jël sa yoonu bopp.
Dootuñu waxaat nee nañ.
Ok.
Gracier leen rek nag.
Yàlla tere.
Mon amour, je n'ai jamais cessé de t'aimer, mais je t'aimerai pour toujours. C'est Rox alias Tagal Musóor.
Soxor mu soox.
Si tu savais.
Bu dee waa daaray Kocc, bataaxal bii maa ngi lay bind bataaxal bii di la wax li may wax, bu ko jëlee neneen, waaye dafa doon lu gëm.
Bataaxal ñëwal.
Fekk nag bataaxal bi ki ko bind dafa xaru ba pare de, dégg nga, xaru na ba pare. Moom mi bind bataaxal bi xaru na, léegi da ko fee bàyyi ñu koy liiral. Ah, Yàlla baax na nag.
Gën gën.
Ba taxal kay.
Ah, Yàlla baax na. Moom mi bind bataaxal nu mu tudd bataaxal.
Bataaxal bi wa. Bataaxal waa.
Bataaxal moom mi ko bind xaru na ba pare, léegi da ko fee bàyyi, léegi nag pour ñu liiral ko, nga gis nag moo am écho. Lii ma def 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 doonul lu ma gënal, waaye aw ma pexe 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 pexe. Écho bi di ñëw. Théâtre Sénégal yàgg. Yow mi naan gracier, barki Yàlla boo moytul dama lay mi bloqué fii, dama lay bloqué fii nga naan gracier ñu. Yàlla tere. Da ngeen a ñaaw làmmiñ rek te yor ji koy caga. Man ngeen fi fekk ñaaw làmmiñ, foog ne dagg-dagg yi duma leen di gis ngeen di wax ay bal. Man dara safuma, man dama lay bloqué ba pare jàll ci leneen.
Wax ngeen war a bàyyi, dañ leen di bu leen kii bloqué. Ngeen bëgg commencé indi ay affaire.
Kii nee na gracier ñu.
Rox de ku mu bloqué di nga feebar. Live Rox dafa neex de.
Ñaaw làmmiñ rek.
Parce que live am ay bal lay wax. Bu ko defee nit ñi di jooy rek naan maan ram naan maan Ramz doo wax ak Rox ngir Yàlla.
Ay ree bay përie.
Mu débloqué ba ma ni ko man Rox mënulu ma ko dara. Ndax man mii su ma demee ci live am bind fa lu ma fa war a bind sax daf may bloqué.
Naan ma danga maa bloqué par erreur. Xam nga ñu neex Ramzi ñi ñëw naan danga maa bloqué par erreur Rox ñu ko Yàlla erreur.
Waa loolu mën na ma rey. Loolu de dama ciy ree ba dagg, danga ma bloqué par erreur.
Mario Mbaax nee na ma infidèle via éco bi.
Écho bi.
Doy doy la ay bal bal lañ may commentaire.
Écho bi.
Man xam ngeen ne man loolu laa, man dara safuma loolu noonu may bañ a tudd parce que man li ma jàppee sama àdduna baabilu kan.
Loolu la kii li la sa chéri bi tere. Sa chéri bi moom la la tere.
Séeréer bi loolu la koy meree de. Day dem de séeréer bi day dem de.
Nee na bul waxati loolu.
Nee na naa bàyyi li may wax, nee na naa bàyyi yooyu, bàyyi saaga. Mu ngeen yedd des fois nag ñu yedd ma.
Wax na dëgg, jabaru kilifa nga, baal yooyu. Bàyyil yooyu.
Jabaru kilifa nga nag.
Bàyyil yooyu, dara safu la, tere na la ko. Jabaru kilifa danga koy xam, dara safu la. Regleel nag fu mu nekk ni dama lay pare écartel nga bàyyi façon moo yooyu yow yaay. Dara safu ma de. Bàyyil yooyu.
Ndox du bàyyi yoon, lépp du bàyyi neex.
Sàmm laago la.
Baal ñu ndeysaan, lii daw na yaram. Man de billaay compte ma ci mënoon dara, yéen ñi ñëpp dinaa leen débloqué, muñal mu muñal leen ba leen te ngeen réglé ngeen ba waay dagg yi ngeen di dem, dagg yi ngeen di dem di commentaire wax fa wax ju ñaaw.
Xoolal.
Ko koy liir xool ba dagg ba jeex.
Keroog laa gis te Xam nga lu neex, keroog laa gis am ku ñëw ne kii rek laa bañ, kii Rox mi ni ma ko bañee ci commentaire yi.
Da ngeen a mën a tooñ.
Est-ce que yaa ngi dégg? Keroog am na tamit koo xamante ne kooku damaa bind plus de quatre messages dama yaay sama wittal affaire yooyu. Keroog ma dugal photo Cheikh kii doomu sëñ Cheikh ndigal bi rek, mu naan ma maam Cheikh, mu ne ma maam Cheikh Ibrahima Fall du xam caga. Ma dugg ci kii am contact, ndekete waa ji bind na ma 17 message.
Ah, li nga faalewul la.
Ma ne ko yëpp faale ba ko. Ma ne ko Bloqué ko.
Li nga faalewul la.
Barki dem de Baye Fall laa doon defanteel, nee nañ man waruma wax, may gën a dugal samay vidéo di leen kokkali ne leen bu dee yéen yéen a moom yoon wi dina leer.
Ñoo moom yoon wi xëñ na. Mooy vidéo bi nga def noonu, def sa rasta yu jonga ma noonu.
Serigne Dame nee na ma defal lu la neex. Waaw ah.
Yow faal ma faal ma njaga yaaram faal mi faala faale, yow boo waxee ci maam Cheikh Ibrahima Fall war nga cee wax nag.
Waaye yow man ma bokk Man sama mbokk la di.
Mooy sa maam nag. Mooy sa maam di.
Mbokk di.
Boo ko laaj kii paaleen la de.
Lay jonga ma.
Paaleen.
Yóbbu ne ba ma sonn rek. Ki lu mu wax xale yi jonga may lan. Si ñaar bu rox maa ngi lay nuyu.
Ay waay Aysatu, man de Aysatu gisatuma kontam ba, nee na dem na. Nañ weet tata Rox yee waay.
Kan Aysatu? Bàyyi li ngay wax, compte ba dem na.
Compte ba dem na, tëbal na ko, nee na dem na, moxri mu sëb nee nañ dem nañ.
Ah, moom moo gën de. Xale yooyu ndeysaan dama leen di tiital tout le temps.
Man mi dama leen doon tiital nag, barki Seydina wax, parce que instant yi ni ñu fësee woon nii ci dagg-dagg yi, ñu ngi woon seeni tànk de. Ñu ngi woon seeni tànk te fii gars yi lu ñu mënul loxoti mooy loolu. Comme waa topp kaa lan jàppoon bu njëkk. Topp kaa xam nga léegi fay na sax, mais bi ñuy doon topp kaa dëgg. Mais instant yi moom ñu ngi kër ñoom Jibi Jóob fay, ñoom TikTok bii la ñuy ñëw rootee dem.
Yow temps yi wuyu ma, temps yi de mën nañuy rëkkal pour mën a am ay vues.
Loolu la man Facebook sax laa amatul.
Kenn amatul Facebook.
Facebook de kenn amatu fa.
Man de la ñuy rëkkal bu ñu rëkkee.
Ah, yow la ñuy kii.
Waa temps yi mën nañuy rëkkal, waaye man duma delloo avance, man waa forox sër laa leen tudde.
Waaw. Forox sër gis nga ñooy forox sama sonn fay. Ah waaw, ay ñoom ay na, ah mooy loolu, Yàlla baax na, xale daal comme dem nañ génn moo gën ndax fu mu ne day am ñoo xam ne cyber la ñuy dañuy xëy di wër live di xool xale yi wax yëpp xam nañ leen. Mbara.
Déggoo loolu.
Mbara dara saf ko.
Mbarakata sama waaj ma ne ko ci mbara borom cimetière yi ramziyango. Kon bu ko defee dafa mel ni nelaw yaa ngi ñëw te suba damay liggéey.
Fu mu ne gëmmentu nga fu mu suba da ngay liggéey, yaa toog ba heure bii.
Damay liggéey suba billaay.
Ndeysaan kii nee na rox kii
Na ko may wax tey chef bi dama woo naan ma fi mu toll tàngaay la ñuy bañ naaj bu génn, trois personnes feebar, mu ne ma dafa am ñu kii pour samedi, xam nga samedi beeg dimanche bi dama am fray normalement, mais dama koy liggéey ngoon, tàngaay bi la ñuy bañ naaj bu génn.
Léegi dañu bëgg nga teel a ñëw.
Xelal la ñëw.
Non, comme ça bu naaj bi génnee, au lieu que ñu ñëw liggéey, dañ naan ñoom dañoo feebar, dañuy bind feebar.
Ah waaw.
Léegi boo bindee feebar nooy def te yow kay feebaroo, yow defoo dara, naaj la ñuy bañ, dañuy bind feebar. Waaye man doomaraam la, man damay bàyyi ba naaj bi gën a tàng ma commencé, man duma commencé léegi nii, teel na fi mu toll nii.
Yaa fël la.
Ngelaw rek damay bàyyi ba côté juin juillet noonu mu gën a neex, ma bàyyi ba benn jeudi nii rek ci ngoon gi, mercredi laay commencé ci ngoon gi, déedéet mardi bi laay dem xaw a onk, xaw a ras-rasal ay bët, mercredi ma woote.
Léegi suba da ngay xëy wala da ngay gontu?
Non, instant bi maa ngi impact ba juin juillet, feebar bi commencé gul, léegi ci kanam la. Man sama wàll nii dama leen di bàyyi nii, xam nga fan yi naaj dafa génn, ñoom ñëpp ku ne di bind feebar, may bàyyi ba juin.
Mercredi laa koy rëkk, rëkk ko jeudi, vendredi, samedi, dimanche, lundi bi am na nu muy demee, ma bor mu téppar léegi moom ba mu am une semaine. Ok, wala ma dem comme des fois même problème mu ndigg, dem ci docteur bi ne mu bindal ma ne ma ndigg li repos 2 semaines, tëdd nelaw, bul laal dara lu diis, bul ma ñëw tëdd sama kër jàpp sama ñaam. Mais pour léegi ni teel na, yooyu da ngay bàyyi ba juin, août.
Defar sa yaram, noppaliku, defaru ba baax lan.
Non, ay doomaraam lañ, naaj bu génn la ñuy bañ.
Naaj bu génn.
Ah yow, tubaab bi bu naaj bi génnee kenn day nangoo ñëw liggéey, dañuy bëgg a profité ci soleil bi. Xam nga fii plus de 7 mois lay kii, xaw ma 8 mois yëpp day sedd. Naaj bi du yàgg lu bari, sedd bay ëpp naaj bi. Dañ ciy profité nag, ma ne ko dañ ciy profité, été la ñuy bañ.
Ñoom de bu naaj bi génnee rek ñu ne dañoo feebar ñoom.
Waa kii lu mu wax?
Mama naa sama photo bi xam nga kañ la woon?
Ah, photo bi waa.
Ah mama naa. Photo bi mooy bi ñuy waaj suñu bi may waaj ak mbaaco suñu vente ba, photo yi lañ defoon, bii moo nekkoon ci sama.
Kañ la? Bu neex, coppati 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 dafa neex. Barki démb damaa woo naan ma waa, barki démb damaa woo naan ma ah kon daal kon bitig bi daal nee nga yow kon gisoo ko. Ma ne ko da ngay jaar service commercial ñu rëkkal la pip ci bitig bi.
Ah waa na jaar service. Mama naa coppati kaay jaar service. Dangay jaar service commercial. Boo ñëwee ñu rek.
Télé bu mag bi de boo fi jaaree publicité ñëpp xam ne ubbi nga lu bees.
Télé bu mag bi de boo fi jaaree di nga publicité ba dagg. Man de heure ma fi yéegee kenn contacté ma ne ma jaay ma par jaay ma en gros, damay jaayaat.
Waaw.
Télé bii ku fi yéeg jaay de force.
Waaw.
Barki Seydina Muhammad. Am na ci sama client bu nekk Italie, moom li ma koy jaay te ci télé bi rek la may gisee, kooku li ma koy jaay par en gros.
Coppati yow dafa Waa mias 30 000.
Bu leer di jong ma nag baax na waaw.
Kuy ma Ramzi buddi ma.
Da nga rafet loo def dem. Ta maquillage.
Ramzi buddi ma, sama heure nelaw jot na.
Même foofu def naa guddi na sax Dubaay.
Dama koy buddi man maa ngi ci 3 heures 3 heures 32.
Tàggu naa leen, tëdd ba suba.
Waa ok maman naa ba suba.
Waa kay coupeel ba suba ak jàmm, ñu fanaan ak jàmm rox adama
Maa gën
Waa Léegi bala may couper mes bébé, li ma leen doon expliquer rek ci indien xeer yi, maanaam indien xeer yi bari na bari goo xam ne nii mooy loolu.
incha allah.
Dafa am artificiel, am original. Donc ni ngeen ko gisee mu tuuru nii nag ci dëkk bi, première qualité dafa am, false am. Baby curly bi ngeen gis, baby curly moo gën a cher ci qualité karaw yi ngeen di gis nii. Baby curly amul longueur bu gudd. Ku la ne dama lay jaay baby curly longueur.